Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك، قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء.
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا. واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك. وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم.
La waajur yi doon fàggu ci nun te amoon ci yaakaar ak yaqin ji wér ci jëmmam ju tedd ja, loola waxtu wu ne ñu ngi ciy gën a teg suñu bët, ñu ngi koy gën a gis, mi ngi ñuy gën a dimbale duñu ca nargan ba duñ mën a paset jëm fenn. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, cant goo xam ne am na tàmbali waaye yemukaay moom amu ko, ndax suñ yëngu yëpp ci sant ko rek la war a sax. Lañ ko ñaanaloon suñu bopp itam mu dimbalee nu ko, loolu itam waxtu ne ñu ngi koy gis. Daf noo fàgguloon ci jëmm ji nga xam ne tey mooy taxawal daaray Mafatihul Bichri ji di daaray Cheikh Abdoul Hakim, ne nu liggéeyub lislaam laa ko fàggul. Lu muy def lu ne ak lu muy am lu ne ci lislaam la koy defee, lu muy am lu ne ci lislaam la koy amee. Teraangay lislaam it laa ko fàggul. Fu mu ko mën a yóotoo wala mu xëcc ko fa du ko jot. Tànn ma bu ko ci ñeeblu nag na nga ko waxee nii. Ma ñaanoon ko itam ne ko yaakaar jooj yi ak yéene jooj yi nañu ci gën a dimbale ndax noonu soxla nañ ko. Mu ne ma am ngeen ko ba noppi, defal naa leen ko, te bu soobee Yàlla da ngeen ko jariñoo. Ci keroog bi ñuy sëkk jumaay Daarul Minan. Loolu nag waxtu wu ne ñu ngi koy gën a gis ci jëmm ji nga xam ne moom la jaarale fàgguteef boobu ci moom, ngir nun ñëpp ñu mën koo jariñoo, mën koo taxawee liggéeyub Sëñ Tuubaa bi. Loolu ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax. May sàkku rek ngeen gën noo ñaanal, rawatina ci barab bii, ba ku fi ñëw xam ne jëmmi Seex Abdul Hakim a ngi nii. La ko ñoroon ak la mu nekkoon lépp ku ñëw fekk ko fi, ñu xam ne mi ngi nii. Du barabu kenn, kenn moomu ko, Sëñ Abdou ko moom. Te rafet nañ njort bu baax, nam ko daan waxee, loo ko wax mu ne rafet, rafetal njort. Rafet nañ njort bu baax ne lam waxoon ne defal nañu ko, loola defal nañu ko, ndax ñun ñu ngi ciy jariñu bu wér a wér. Kon nag ñu ngi sant bu baax tey ñaan Yàlla gën koo dolli ay leer te mottali yéeneem ci nun te taas ñu ci barkeem. Yéen ñi ko taxawee itam di taxawee ab liggéeyam, ñu di leen ñaanal liggéey bii munu bàyyee ngeen jiitu ñu topp ci yéen, ngeen jiital ñu itam topp ci nun, ndax yéen du ngeen yenu, du ngeen gàddu, nun ñooy yenu, ñun ñooy gàddu, ñooy toppe, ñooy ñoddi. Kon fépp foo xam ne soxla ngeen liggéey bi jëm fa, ngeen dimbale nu ban mën a bokk ca ña koy taxawee te buñu ca kenn man. Di sant itam suñuy nijaay muy Serigne Bassirou mi, Serigne Sidou Gelongal, Serigne Mbacke mii nga xam ne dama ko wax ne ko Fallu doo nijaayam, jëwrinam nga ci Serigne Abdoul Hakim, bàyyi jëwrinam nga, nijaay jëwrinam nga, ndax liggéey Sëñ Tuubaa bi moo ëpp doole lépp. Bokk gi neex na lool, tedd na lool, waaye liggéey bi nga xam ne yéen ñii ci ngeen nekk te dañu ca xiirtal nañu ca waajur yi xiirtale woon, Loola rek mooy dara. Liggéey boobee nag moom lañ fas yéene fu ngeen geesoo gis nu, fu ngeen xoolee seen nu, ñu nekk ca la ngeen bëgg ñu taxawee ko, ngeen taxawunu ba ñu mën ko taxawee. Waaw, taxaw bi seen mbir a yéen, waaye taxawe bi nag nun la war, nun noo war a méngoo loola. Kon ñu ngi ciy sàkku ndimbal bu baax, di ko ci gën a sàkku, di ci gën a sàkku ñaan, bu leen ñu gis ci lenn lu dul loola, bu leen ñu dégg ci lenn lu dul loola, bu leen ñu seen ci lenn lu dul loola. Wayjur ya nga xam ne ñoo ñu doon faggul loola ci fagguteefu sëriñ bi it, ndax wayjur lu ñu leen sant sant dañ leen di sant sëriñ bi rek, ndax bu soobul woon sëriñ bi du ñu jaarale ci ñoom, bu ko soobul woon it du ñu booleeg ñoom ñu ànd di ko liggéeyal. Kon dañ leen di sant sëriñ bi, di leen santale sëriñ bi, ñoom itam ngeen ñaanal leen ba lépp lu ngeen nekk ñu ànd koog yéen loola, ñoom itam waxtu wu ne ñi di ca gis seen bopp. Wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata bal axyaun inda rabbihim yurzaqun farixina bima aataahum allahu min fadlih wa yastabshiruuna billadina lam yalxaqu bihim min xalfihim alaa xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Sëti sëñ Fàllu yee ñëw ak sunu sët yee ñëw, sunu maam yooyee ak sunu sëriñ yu tedd yooyee, ñoom di bég ci ñoom waxtu wu ne fu ñu leen gelli ko rek xam ne ñoom ña nga ci lañ bëggoon ñu nekkal leen ci. Loolu lañ bëgg ngeen fàggul ñu ko ci barab bii, muy barabu Serigne Touba Cheikh Abdoul Hakim mi nga xam ne mooy Serigne Touba te mat ko sëkk. Ñi sàkku mu doon barabam ba faaw, du moomeelu kenn, moomeelu sëñ Abdou la. Kenn du fi sañ dara, sëñ Abdou rek fi sañ dara. Nun ñi ko war a taxawee ngeen ñaanal ñu ba ñu mën koo taxawee na ngeen ko bëggee ci barkeb Cheikh Amadou Bachir seen maam, barkeb Cheikh Moustapha. Jërëjëf.
Li ngay nar a tàmbali fii, loolu la sa yooyu jur bëggoon ci yow, ba taxoon ñu jébbal la sëñ Abdou. Kon bu Yàlla dogalee loola sotti ba nga dem bay taxawalaat lu mel noona, kon day mel ne meññatum bëggu góor gi way jur ya ci yow, li bokk na ca meññet ma. Kon loolu sant nañ ci suñ borom baax, ndax mooy dogal ci kàttanam ak coobareem. Ab jaam bëgg rek la am, ba ko way jur yi bëggee teg ko ci loxo yuñ am yaakaar, tam yaakaaru itam lool, suñ borom fekk leen ci seen bëgg googee. Kon lépp dañ koy delluwaat ci Yàlla, sant suñ borom bu baax ci loolu. Dellu santaat sëriñ bi itam. Sant gi ñu sant suñ borom dañ koy jaarale ci sant sëriñ bi, ndax lii lépp mooma. Kon ñu ngi sant suñ borom bu baax ci dogal bi mu dogal lii am. La ca dolliku mooy nit bu fekkee dañ la ko jox mu war laa faggul, Cheikh Bassirou ne cërub lislaam la la faggul, kon kooku aw sas la, aw sas la, sas la woo xam ne du mat mukk. Li feeg ruugaa ngi fi, man-man bi di fi ne, na nga xam ne saw sas moom du mat. Kon na nga jël loolu jiital ko ci sa kanam, dégg nga? Waaw, góorgóorlu ci liggéey bu baax, te itam fas yéene cee liggéeyal sëriñ bi itam nag, ndax toolub lislaam sëriñ bi di jëwrinam, nga bootu ci gannaawam, lépp looy ci def day am pas-pas bu liggéeyal ci sëriñ bi. Waaw, su ko defee nag liggéeyal sëriñ bi moom, sëriñ bi moo cee aw, moo cee gàttandoo barkeem ci la lépp yi sottee. Bu pas-pas bi dëggoo am jom ji ne fi rek, la ca des moom barkeem mu ko yeggale. Kon nang ci góorgóorlu te rafet ci njort, te bañ a geestu, bañ a toqi, bañ a tàyyi. Dana ci Yàlla defal ndimbal nag ci daraje sëñ bi ak kàttanam.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Def ci tawfiix bu baax.
Amiin Mbacke, amiin amiin.
Ba nii nga ko tàmbalee nga sottal ko.
Amiin Mbacke, amiin amiin.
Te liggéey fi sëriñ bi lu yàgg.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Jaamu fi Yàlla lu yàgg.
Amiin Mbacke, amiin.
Te lépp loo fi def dëppoog tawfiix sëriñ bi.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Tam nangu la ko, denc la ko fi yàq yëgut.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Te lépp di ak dolliku goo xam ne day dolli diine ji, di dolli taalibe gi.
amiin amiin. Amiin yaa rabbi, amiin.
Te jaayee sëñ bi.
Amiin amiin.
Képp ko am yaakaar ci yow ba indi fi doomam itam, yaakaaram jooje suñu borom dëggal ko.
Amiin Mbacke, amiin yaa rabbi.
Sottal ko ci yow.
Amiin Mbacke.
Ci daraje sëñ bi ak kàttanam.
Amiin yaa rabbi, amiin amiin.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Yàlla sant nañ ñëpp.
إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء. إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم إني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طائرا بإذن الله. وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله. وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. صدق الله العظيم.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar. Ñoo ngi taxaw fi nag ci Touba, ci quartier bu ñuy wax Daarul Xadim, di fas yéene sos liggéey boo xamante ni dañ ci fas yéene liggéeyal sunu borom. Te bu nee liggéeyal sunu borom mooy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu nee liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy liggéeyal Serigne Touba. Bu nee liggéeyal Yonent bi mooy liggéeyal sunu borom, muy tegu daara alquranul karim. Di mbir moo xamante ni nag amul lu ko gën a màgg ci kaw suuf, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne képp ku sos lu baax, lu baax loola képp ku ca jariñu, maanaam yow du wàññi dara sa tuyaaba, te képp ku ca jariñu tuyaaba ju mu ci am rek yow da nga am tuyaaba ju toll noonu. Loolu rek moo ñu xiirtal ci fas yéene gën a yaatal liggéey bi ginnaaw bi ñu ko tàmbalee Ndakaaru. Kon noo ngi fii ci Touba, nekk ci tàmbali Daara internat Mafatihul Bichri. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu dimbali ñu ci ay ngëneelam ba liggéey bi ñu am ko ni ñu ko bëggee, wala sax lu kawe suñ njort. Li suñ borom tànn moo gën lépp, yàlla nañu yàlla tànnal na mu gënee. Te suñ borom may ñu fan wu gudd lool, te ñu ànd koog mboolem kilifa yi nga xam ne teewoon nañ fi ak mboolem ñu amoon yéene teew ak mboolem jullit rek. Te suñ borom dimbali ñu ñu am fi ay résultats bu baax a baax. Barke alxuraan karim. Xam naa kon Cheikh Mourtala, kàddu yi moom du gudd, loolu rek la woon. Mooy dañoo ñëwoon rek doon leeral ne tàmbali nañ fii ab liggéey fii ci Touba Daarul Xadim, di tegu xeer daara internat Mafatihul Bichri ci njiitalu Serigne Cheikh Mbacke moom Cheikh Abdoulaye Al Hakim ak kilifa yi fi teewaloon yëpp. Di liggéey boo xamante nii rek li ko tax a jóg mooy liggéeyal islam, li ko tax a jóg mooy fexe ba l'islam tasaaroo fépp ci àddina bi. Te bu nee l'islam nag, Touba gi mooy ndey ji. Waaw, ndax lim fi dese bëriwul fu mu ko dese. Kon nag képp koo fi sos njort na ne dana yaatu lool incha allah. Kon da nekk kàddu yu gàtt yu tënku rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer.